Ay waay, neex na de.
Waay Lamine waay, waay Lamine waay.
Waay ndaw Samba Ndiaye. Lii de bëri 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 na. Waaw waaw, bu ko daan fecce wuy. Suuy suuy suuy, wuy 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 wuy. Suuy wuy wuy wuy.
Taalibe baa ngi si Sëñ Abdou Karim diine jeexee ji ci Sëñ Abdou Karim réer na ko laal ci loxo yërmande lay def. Jug leen ñu dem Ndindi Baay, jug leen, jug leen ñu dem. Bay ba di joodi dëkk dalal dëkk la ganale la balaa sëriñ bi ñëw def na ci ñoom lu kenn dootul nafta. Soxna yi tëru soxla yi dem ca waañ ñetti xewal yàgg la balaa Sëñ Abdou Karim la.
Kii dala naan, kii dala naan Sëñ Fallu Mbakke. Kii dala naan, kii dala naan, kii dala naan Maam Saliou Mbakke. Kii dala naan, kii dala naan, kii dala naan Sëñ Abdou Karim.
Wuyul Kaliphone.
Ana Baay Faal ya, yaay Faal ya, Baay Faal yi, yaay Faal ya. Li mu liggéeyal boromam moo ko jox. Li mu am tey ci njaboot gi, kenn du Sëriñ Tuuba Mbàkke. Ci koor bi, ci koor gi, fi la taxaw ne woo leen ma. Maam Cheikh Anta Gaawaan ma ñëw, mu wóolu Maam Cheikh Anta Gaawaan. Sëriñ Tuuba ne ko liggéey naa ko. Ndax jaloore, jaloore borom a koy nettali borom. King Kaliphone, Sëriñ Tuuba li mu liggéey moo ko may tey jaloore. Ci géej gi la may tàmbali soofa. Ci géej gi la dàqee seytaane ki ñoom. Su dee sax ay nax neex nañu, ndax wane nañu fi mu toogee yor alxuraanul karim ba. Gaynde ga wàcc jubali ci tubaab ñu ne dee tubaab yi mooy leen mu jubali ci Xaadim Rasuulillah, daal di yegg ba ca moom. Ci lay jébbalu ba tey su ñu ko wanee ci ay nax sax neex nañu. King Kaliphone, suñu maam ji ku mu doonoon sa maam dina la jaral bañ a nelaw, ndax ci géej gi la dàqe seytaane ki ñoom.